Alladi ja'alna xayra ummatin uxrijat linnaas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant Yàlla bu baax ci boole gi mu boole Serigne Touba, di ñaan Yàlla itam lu ko neex rek lay def, Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di ndokkeel bokki jullit yi, bokki taalibe yëpp ci lii nu dugg muy weeru safar, di ci ñaan Yàlla cant goo xam ni nit mas na ko sant Yàlla suñu borom, cant gi nu jëm di ko defal Serigne Touba, Yàlla na gën a neex Yàlla ci geneen cant gu dul moom. Gu mbindeef ma sa sant Yàlla rek, Yàlla na ko sant gi ñuy sant Yàlla ci weeru safar neex Yàlla neexit woo xam ne genn du ni mel. Di yëkkati kàddu yu gàtt ci liggéey bi nga xam ni dafa bokk ci li nga xam ne moo jiitu ci liggéeyal Serigne Touba. Loolu du ma ci dikk ndax sëñ Daam Jaane wax na ci ba tey, bokk yi fi jaar yépp, muy quatrième édition bi, di ñeenteelu liggéey bi nga xam ni mooy Grand Prix Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul pour le Saint Coran, jaizatu Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul al alamiyya lil Quran al Karim. Di wax ni rek Yàlla nañ fi Yàlla bàyyiwaat ba déwén, waaye liggéey bi day rëy na rëy goo xam ne di ko jéem a leeral sax jëru ko, ndax ku xam Sëñ Tuubaa ak alxuraan lu ko waaye mën a defal looloo ci jiitu. Te bayit wii wane na ko: nafaytal ada anni wali suqta matlabi fala budda min shukrin bi dikrin wa tajwidi wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayaati. Waxoon nañ ko ba tey, at mu nekk nu wax ko. Bokk yi, nan yëkkatiwaat xam ni lii yitte Sëriñ Tuubaa la, ba bur ci eggatee mu kawe foo xamante ni bi dana kawe njortul ñëpp. Ñi ci bokk ñëpp nag di ci jëf ci xel ak ci doole ak ci alal, Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa teeru, Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa kartanal. Képp ku am yéene itam wala xamagoo ko woon, war ngaa jóg xam ko te taxaw ci jàpp ci, ndax Sëriñ Tuubaa moom lañ koy defal te alxuraan moo jiitu ci lu koy defal. Kon nag Yàlla nañ ci dajeeg tawfiiqi xaaliqinaa li Sëriñ Saliou doon wax, yéene ñu ci am yëpp ba buñ ci eggatee incha Allah rabbi mu dem ba turam bii ñuy wax alamiya muy international mu kawe njort ñëpp. Noo ngi wax ahlan wa sahlan bil ixwa al kiram alladina jaa'u min Mauritania wa min Masr, nashkurukum wa nuhanniukum, wa min jumhuriyati Mali ashaqiq. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ daam dañuy bàyyi ba bis ba rek nu eggale li nga xam ni moom lañ ci war a wax ci bokk yi bu ñëpp teewee incha Allah rabbi. Di sant bu baax sëriñ Jili, sëriñ Fallu, sëñ Moustapha Gueye, sëñ Xaali, waaye nag di santit laj na taxkiim bi nga xam ni ñi ngi nii toog, nga xam ni duñ noppalu guddeeg bëccëg, sëñ Mortala Dieng jiite ko ak bokk yu baax yi mu àndal. Di leen ñaanal suñu borom ñu daj seeg tawfiqi xaaliqinaa ba ñi nga xamante ni ñoo ko yeeyoo kenn ku ci nekk ñu jox la sa wàccuwaay. Di sant bokk yi fi teew yëpp. Lii nag ab tàmbali la, ku ne xam na ko, mooy bis bi liggéey bi, waaye des na bis ba nga xam nag te la ñuy jébbale li nga xam ne mooy neexal yi. Yàlla nañ ko Yàlla fekke la waat déwén, nu egg ci nu am ci lu kawe suñu jot. Jërë ngeen jëf. Salaam.